Daal di woy ñaari bayit sëñ Modou Diaw Paxa. Dafa wax ni ko: alaa yaa fatal fityaani, yaa rawdatal qiraa wa yaa lujjatal qaamuusi ujubatal quraa, laxat fuqta fi naxwin wa sarfin kilayhima fala zilta yaa mikraamu jaasuusa man xaraa. Sëñ Modou Diaw Paxa ni bismillaahi jàmm. Kii mën a jàng waay ba mel ni sëñ Mbàkke Buso. Daal di koy terale xar yooyu. Mu dellu toog ab diir. Benn fajar am lu jaar ci noppam ni ko demal Paxa nga ni sëñ Modou Diaw Paxa, course bii ñuy daw ci kër sëñ Touba ginnaaw Ibra Fall moom. Ibra Fall nag kenn da koo mënta dab ba koy raw. Mu dégg kàddu gi daal di takk demaat Paxa. Ba bu ñëwee mu ni sëñ Modou Diaw Paxa, dama am sa yóbbante bu neex, waaye bala ma la koy nettali danga may neexal. Mu ne ko loo laaj ma joxe ko. Mu jox ko lim, mu ne ko bisimilah. Mu ne ko tey ci fajar daa am lu romb sama nopp di wax ak man te gisuma ko. Lan ma wax mooy course bii ñuy daw ci kër sëñ Touba ginnaaw Ibra Fall, demal nga ni Modou Diaw Paxa moom. Ibra Fall nag kenn da koo mënta dab, moo tax ci ginnaawam rek. Sëñ Modou Diaw Paxa reetaan ni ko jox ma loxo, sëñ Touba wax ak yow, ndax waxaloon na ma ko boppam. Dafa am bis ma nuyu Cheikhul Khadim, mu ni ma Modou Diaw Paxa, ma ni ko Mbàkke, mu ni démb dem naa wuy ji sama borom, waaye li ma yéem, tànk bu ma séq jëm ci sama borom, bi ma ko teggee Ibra Fall teg na tànkam topp ma ba maag moom dong ak sunu Yàlla sunu borom mi nu sàkk. Sunu borom ni ko pour agsi fii faaw nga jaar ci yi ñu sopp ak yin daganal. Mu ni ko loolu de dëgg la, waaye man dama jàppoon ci liggéeyal Sëriñ Touba ba liggéeyal Sëriñ Touba andi ma fii, mënatumaa bàyyi loolu, dama cee far laggi. Sëñ Touba ni ko Modou Diaw Paxa, bi Ibra Fall waxee lii, dama jàppoon ni sunu borom da ko ciy far teg ay daan, waaye da ko caa far neexal. Mel ni la mu ko wax da koo neex. Sunu borom dani ko bis ni ki tey nekk naa sa avocat yow Ibra Fall, ku la déngat ëllëg maa koy lakkal sama bopp. Sëñ Modou Diaw Paxa ni ko Mbàkke, nu may def ba àgg foofu Ibra Fall àgg? Mu ne ko loolu faat na, waaye may naa la yow doog ngay seen pëndu Ibra Fall bu jógee. Mu ne ko nii la ma ko sëñ Touba waxe woon, ko nii la demee. Beneen yooyu yoon sëñ Modou Diaw Paxa ñëw nuy si Sëriñ Touba. Bi mu ñëwee bay toog, sëriñ bi ni ko sëñ Modou Diaw, bul toog noonu, jugal toog fee fi nga bëgg a toog, Iblis a fi toogoon di wax ak man, te dama laa gërëm, bëgguma nga toog ci place Iblis. Sëñ Modou Diaw Paxa ni ñokket ni alhamdulillah, dama àndeeg sëriñ bu xàmmee place Iblis di ma ko tere. Daa di toog ci wetu sëriñ bi. Sëñ bi ni ko tey Iblis yàgg na fi lool di wax ak man, am na lu ma topp ay at mayuma ko, laata may dem géej la ma doon topp. Ma ne ko amoo wàll ci sama ñoñ, waaye bi ma jógee géej ba may toppaat tey jii laa koy door a may li mu bëgg. May naa ko ñett ci sama njaboot, safara la jëm ak ñoom moom Iblis. Sëñ Modou Diaw Paxa ne ko loo ko may Mbàkke mat naa xam di. Mu ne ko may naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguwut a jaamu Yàlla. May naa ko jigéen ju ni man la yaakaar man sëñ Touba te mën a sëy nanguwut a sëy te Yàlla tax. May naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nanguwut a liggéey, nee na safara lay teere jeeg ñoom. Sëñ Modou Diaw Paxa ne ko Mbàkke da ngay mag de, waaye li nga wax am naa ci xalaat. Sëñ bi ni ko lu mu doon? Mu ne ko Mbàkke yow yaa wuutu rasul la, yaay Xaadimu rasul, te Iblis daa waat ni dina yóbbu sawara ci xeetu yenant bi, te ëllëg Iblis am ndam ci wetu yenant bi du neex lislaam, te yow yaa wuutu yenant bi, kon waroo woon koo may li nga ko may de. Su fekkoon diisoo nañu laata nga koy may de, doo ko may ndaw ñi, may ko jigéen ñi, may ko mag ñi, ndax sa yoon wi fa muy mujje mooy ñéppay mujj yaakaar la. Jigéen ñi dinañu ñëw, ndaw ñi dinañ ñëw, mag ñi dinañ ñëw, te mag ñépp dootuñu mën a wér wér gu matale ci seen jaamu Yàlla mat. Jigéen ñépp duñu mën a am borom kër, ndaw ñépp duñu mën a am liggéey. Mbàkke lii boo ko mayee Iblis mu tàbbal ko sawara, ëllëg mu taxaw ci wetu yenant bi di ndamu, du nekk ndamul Moustapha, du nekk sa ndam, te yow ndam rek nga war a am. Mbàkke bu ñu gisoo woon avant ngay wax ak moom doo ko may. Sëñ Tuubaa ni bërët jug ubbi keesam fatu ci biir, ab diir mu génnaat daal ni ko Modou Diaw Paxa, mu ni Mbàkke, mu ne ko sa wax ji dëgg la, nangu naa ko. Bi ma duggee léegi dama doon xool nu may def ba nanguwaat la ma joxoon Iblis. Iblis daa gaaw ba dem na Gabon, waaye Ibra Faal ma ko dabal ci buntu Gabon la ko dabee, nangu na li ma ko joxoon lépp delloo ma ko. Kon kookoo dimbali taalibe yi. Sëñ Abdul Karim Touré, Alaaji Abdoulaye Mbay Peex, Ku ne xam na ko ci seexi sëñ Touba la bokk.
Bu wér.
Sëñ Abdul Karim Touré, saa bu Jibril alayhi salaam daan ñëw ci sëñ Touba, melaw sëñ Abdul Karim Touré lay yore. Sëñ Touba nee na Jibril daa nuru sëñ Abdul Karim Touré ci melo, moo tax saa buy ñëw ci man melaw sëñ Abdul Karim Touré lay ñëwee. Sëñ Abdul Karim Touré moomu moo ni bokk naag jataayu sëriñ Touba, sëriñ bi di ma waxtaanal ci maam Cheikh Ibra Fall, di ma wax ay kéemtaani maam Cheikh Ibra Fall, di ma wax ay jaloorey maam Cheikh Ibra Fall. Ba mu yàgg mu ni ma Abdul Karim Touré, ma ni ko Mbàkke. Sëñ Touba jël baaraam teg ci bët ba, ni ko loo mën a gis na la wóor ni Ibra Fall raw na. Dellu ni ko Abdul Karim Touré, mu ni ko Mbàkke. Mu jël baaraam teg ci nopp ba, ni ko loo mën a dégg itam na la wóor ni Ibra Fall raw na. Loolu sëñ Abdul Karim Touré moo ko seereel ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Alxaaji Mbàkke Buso mi raw ñëpp, ñu koy wax muftil bilaat, moo nekkoon savant réew yëpp, téere yëpp bu nu lakkoon mu bindaat ko. Yebal na njabootam, yónni na njabootam. Sëñ Mawlaaye Buso la yebal bis mu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Keroog ba ñu ñëwee moog sëñ Modou Bousso di seet si maam Cheikh Ibra Fall, bi ñu ñëwee fekk nan falal ak basangu romb jaan, ñu toog ci basangu romb jaan ci. Maam Cheikh Ibra Fall di ko xool ko ni ah sëñ Mbàkke Buso moo rafet nu muy yare njabootam. Sàllaaw yéenay sangu ñëpp yéen Buso, waroon ngeen a toog ci kaw waaye ngeen may waromaale nii.
Yàgg naa jib de.
Dinaa leen wax nag tuuti ci seen baay bu baax boobu sëñ Mbàkke Buso. Maak moom day démb ci guddi gise nañu ñuy xotti dilee asamaaw di dem ci leere sunu borom. Waaye li ma ci jaaxal, dañuy dem ba mu yàgg am lu mel ni kiiraay bu garan sunu diggante, mënatumaa jàll. Ma fay jabbutu jaaxle lool. Sëñ Tuubaa ni tëll joxoñ loxo sëñ Mbàkke bu sa seen baay ni ko jaaral nii, Ibra Faal nañ ko bàyyi nii, dañ koo mbaa yàlla. Maam Seex Ibra Faal ñi ne ci téere yi képp duñu ko xam. Alxuraan dafa wax ni yawma yaqulul munaafiquuna wal munaafiqaat lillazina aamanu nzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fii rahma wa zaahiruhu min qibalihi azab. Su boobaa lay xew mooy yunaaduunahum alam nakun maakum qaalu balaa walakinakum fatatum anfusakum wa tarabastum wartabtum wa xaratkumul amaani hatta jaa amrullah wa xarakum billahi alxaruur. Sootul Hadiid. Yàlla mooy wax bisa ngi ñëw naafiq yu góor yi ak yu jigéen yi dañuy taxaw naan way gëm ñi gëmoon, nga xam ni seen gëm ga dañ ko doon def ci yàlla, jeexal seen temps bépp ci yàlla. Naa leen ndax du ngeen taxaw ñu bànneexu ci seen leer gi tey. Ñoom tam ñu leen di wax ni dellu leen ci àdduna, da ngeen ñoo tuddee woon ay dof yéen naafiq yi, dellu leen ci àdduna. Su boobaa suñu borom teg ca diggante ba buntu baabun, maam Cheikh Rafal mooy baabul muridin, buntu boo xam ni biir bi yépp yërmande la, waaye biti bi day mel ni mugal la. Su boobaa kenn du jaar buntu boobu, kiiraay lay doon jéggi jëm. Xam ngeen ni maam Cheikh Rafal ku xolam bii bëggul Sëriñ Tuubaa, bëggut lu baax, doo jéggi romb maam Cheikh Rafal ndax muy buntu yoon wi. Alquraanul karim kon misaal na ko. Soo demee ci sootu Safi, yàlla moo wax yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Lu mu leen di jural? Yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru masakina tayyiba fi jannati adnin zalika al fawzul azim. Sootu Safi. Yàlla moo wax ni yéen way gëm ñi, ndax du ngeen ñëw ma wan leen yoon woo xam ni su ngeen ci jëndanteeg man, jaayante ceeg man, man yàlla dinaa nangu seen njaay jënd ko te du ngeen lambale. Mel ni dañ ko wax ankay, mu ni mooy seen alal ngeen def ko ci yoonu yàlla, seen kàttan, seen jëmm ngeen def ko ci yoonu yàlla. Ku ne xam na ni kër goo dugg Baay Faal mooy jël léppam joxe ko, mooy liggéey, mooy buub kër ga, mooy togg ñam ya, mooy séddale. Laaj nga léegi ci ndogu yi, sëñ Ahmad Jóob jaxeer la ko sëñ bi njëkkoon a wax, mu wooli ko maam Cheikh Rafal, mu ne ko damaa am gan guy ñëw, di gan gu tedd ci man, dama fonk ko lool, muy weeru koor, suhru Ramadan. Ma bëgg su ñëwee nag ma ko gàttandul, dalal ko te bernde ko. Tey li Baay Faal yi def ci ndogu kenn gisu ko ci menn réew ku koy def. Li ñuy togg ci ay gëléem ak i nag ak i xar ak i bëy ak i ganaar ak i teraanga yóbbu ko ci kër sëriñ bi fépp fu mu fi nekk ak këru seex yi, amul kenn ku koy def.
Tuubaa rek la amee.
Touba rek ngay gis lool te Baay Faal yoo ko fay liggéey. Waaye maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Saaliwu moo ni moom Sëriñ Touba, sëñ Modou Aminata Fall la ko wax. Dani ko sàllaaw sa maam day ba may am 8 at gisante naag moom jataay boo xam ni daf maa xool ni ma dangaa niru sëñ Touba lool. Daal ni ma sàllaaw bëggoon naa nga ñaanal ma may liggéeyal sa baay Sëriñ Touba ba ëllëg sama bàmmeel di ko liggéeyal. Kenn gisul bàmmeel buy génne li bàmmeelu Cheikh Ibra Fall di génne. Ba fii may waxee ak yow ay millions la ñuy takk li ñuy ziyaaree ci xabroom ñu koy liggéeyal sëñ Touba. Xam ngeen ne ñaan ko nangu la. Dinaa ko liggéeyal ba ëllëg sama xabru di liggéeyal sëñ Touba. Ci maam Cheikh Ibra Fall lañ ko gisee. Waaye war ma ji mu jox Sëriñ Touba, sëriñ bi toog na teg warga, sëñ bi toog na teg warga di xel li jox maam Cheikh Issa Jenn ci jataay bi, maam Cheikh Issa jox Cheikh Ibra ci jataay bi, jox sëñ Baara Jenn taawu Cheikh Issa Jenn ci jataay bi.
Dëgg la.
Maam Cheikh Ibra Fall naan kaasam, jël kaas bi def ci jiboom toog. Mu jox Cheikh Issa Jenn mu naan téye kaas bi def ci jiboom. Touba ni ko kaas bi nga dama fee fekk sama magum taalibe te Mbàkke mu baax a roy lool, ma gis mu téyeb kaasam moo taxoon ma koy def. Sëñ bi ni ko mayu ma leen kaas yi, delloo leen ma ko. Ñoom ñaar ñëpp ñu jël seen kaas delloo ko sëñ Touba. Mu xel li jox Seex Baara Jenn taawu maam Cheikh Issa Jenn.
Dëgg la.
Ne ko am nga barkeelu yow murid saadix bi.
Naar yaay Sooda Fall.
Maam Cheikh Ibra Fall jàppoo na ko lu mat ayu bis naan ah Cheikh Issa fu mu jaar ba am doomi murid saadix, sëñ Bamba ko wax maa ko dégg. Kooku moo wormaal sëñ Touba. Sëñ Touba jox na ko kaas ci worma ji mu am, mu jël ñaari loxoom di ko bëgg a nangoo. Sëñ bi ni ko du ma teg ci càmmoñ bi, ci ndijoor bi laay mën a teg ndax ñaari loxo yi. Maam Cheikh Ibra Fall nangoo ko ndijoor bi, ba mu noppee ba génn dafa ni bu xeet paaka nii yaaram mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko sëñ Bamba daa mel ni sama loxo yi daa am bu ko ci gënal ci bi ci des. Mu ne ko ñaar yépp ko gënal, day wax ak ñun ci teggin waaye ñaar yépp bëgg na ko Faal ndax ñaar yépp ngi liggéeyal sëñ Touba. Mu ni soo waxuloo loolu ma dagg bu càmmoñ bi ci saas. Kooku wóolu sëñ Touba. Sëñ Abdoulaye Mbay Peex, sëriñ bi tëju na 15 fan.
La ilaha illallah.
Kenn tegul bët Seexul Xaddiim. Ñuy laajte fa mu nekk ba 15 fan yeeg juróom mat, ñu dégg sëriñ bi yëngu yëngoom mu gaaw moom muy niru sëñ Abdul Xaadir.
Dëgg la.
Nis tuut mu ni tëll, mu ngi yor cafetière.
La ilaha illallah.
Teg ko ci kaw palaat, teg ci ay kaas, daal ni sàllaaw namoon naa leen waaye sant leen Yàlla, 15 fan yeeg juróom maa ngi woon barzaq. Dootoo ko dégg ci kenn sëñ Bamba rek.
Déedéet.
15 fan yeeg juróom yi ngeen ma gisul maa ngi woon barzaq. Sàllaaw maa ngi doon xelil yenant bi alayhi salaatu wasalaam ci sama kaas bii mu ciy barkelu. Sàllaaw xanaa ma abal leen kaas yi ngeen barkelu ci. Mag ñi ni ko Mbàkke kon nu jël. Mu xel li jox ki sës mu naan kaasam ni alhamdulillah, mënoon naa dund ba dee du ma jege kaas bu Rasulullaay doon naane, sa kër rek laa ko amee Mbàkke. Mu xel li jox ki ci sës mu naan ni alhamdulillah, naan naa ci kaas bu Moustapha naane. Mu koy def ak ci Cheikh Ibra Fall, mu ni nikk kaasam sotti ci suuf ni ko Mbàkke jox ko ñi nga xam bu ñu jotoon ci Rasulullaay wan la ginnaaw, man doy nga ma sëkk àdduna ak alaaxira, ci yow laa yem, yow yaa jote ci Rasulullaay, man ci yow laa jote.
La ilaha illallah.
Moo gën a gëm ñépp Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi tëju na, rëdd yi warale ci néeg bi mu tëju, ni ku jéggi rëdd wi fekk ma ci biir sawara yaay la, ëllëg di nga tàbbi sawara. Kuñ ko wax nga ñëw toog ci biti. Maam Cheikh Ibra Fall ñëw ni sëñ Bamba rëddi fii, ñu ne waaw, bala may jéggi rëdd bi damay barkelu ci li mu rëddi, tibb ci suuf si barkelu jàll. Sëriñ bi ubbi bunt bi ni ko Ibra Fall déggoo li ma waxa, damaa wax ku agsi ci biir sawara yaay la. Mu ni ko dégg naa ko Mbàkke, waaye gis sa jëmm ji ba noppi te tàbbi safara moo ma gënal ñàkk laa gis te dëkk àjjana. Yow laa gëm, foo nekk ma fekk la fa Mbàkke. Loolu sëñ Tuubaa ko waxal. Waaye jëmmi maam Cheikh Ibra Fall moo ni woon Ibrahima Thiam, mu ni ko Fall, mu ni ko bis bu gënee metti muy bis penc, bis bu mat a bàyyi xel la. Yawma laa yanfau maalun wala banuunun ila man ata Allaha bi qalbin salimin. Bis boobee yawma laa tamliku nafsun li nafsin say an wal amru yawma izin lillahi. Bis boobee yawma yanzurul mar'u ma xaddamat yadda wa yaqulul kaafiru yaa laytani kuntu turaban. Bis boobee yawma tarawnaha tasalu kullu murdiatin ama ardaat wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaba llahi shadid. Suratul hajji. Bis booba buñ ca àggee koo leen ni yawa mun leen du man. Cheikh Ibrahima wax de, su ngeen eggee bis penc koo leen ni yawa mun leen du man, su boobaa neen ma yawa Faal man leen man. Dangaa laaj léegi ci njabootu Cheikh Ibra.
Kay bàyyi.
Xanaa xamoo ni julli yi juróom la, julli yi juróom la.
Seexul Xadiim juróom la tànn ci ay doomam ñoo ko toogal ci xilaafaam, juróomi doom. Doom yi mat, sët yi door a jël. Maam Seex Rafal juróomi doom a toog. Sëñ Bamba ki ko njëkk a wuutooy sëñ Moodu Moustapha al Karim, bàyyi sëñ Seex Gaynde Fatma ak sëñ Mbàkke Madina, maam yi sëñ Mbàkke Soxna Lo. 27 la toogal sëñ Touba ba 1945, muy 18 ans. Mu wàccib liggéey ci weeru juillet la génn àdduna sëñ Modou Moustapha, 1945 13 juillet. Xilaafa gi dem ci rakkam Cheikh Amadul Fadilu.
Dëgg la.
Sëñ Fàllu nag ku ne xam na ni moo tabax jumaa ji, àggale ko 63 mu àgg, mu yëkkati sooroor bi gën a kawe le 7 juin 1963, ni ko xam ku ma koy tudde ma neexal la junni. Ñu wax tur wu nekk, mu ni du ngeen ko lekk waaye junni dafa jafe. Sama baay Cheikh Ibra duma ko fàtte mukk. Keroog ba ma feeñee ci Daaru Salaam moo ne woon duma ko fàtte. Sooroor bii moom lay seere, kuy duggati mu seere la, kuy génnati sëñ Cheikh Ibra seere la. Keroog bi mu ko defalee loolu, sëñ Alioune Fall Mbawor, doomi maam Cheikh Rafal, Bàyyi sëñ Cheikh Fall Mbawor, moo génne junni ni maa koy ngénte ci àjjuma ji nga ko defee.
Borom Mbawar Fall.
Ba keroog may dem barsàq, àjjuma jot ma ngénte ko junni. Def na ko 1963 ba 1978 la génn àdduna, 15 ans. Ma ni kon sëñ Falloo toog ginnaaw sëñ Modou Moustapha di ñaareel bi xalifaam. Xam ngeen ni julli yi juróom dangay wax jullik suba, jullik tisbaar, jullik tàkkusaan, jullik timis, jullik gee, juróomi julli yi mat. Sëñ Modou Moustapha njëkk a toog di jullik suba, sëñ Falloo ci topp taxawaayu jullik tisbaar. Bi mu fi jógee 1968, sëñ Fall le 6 août 1968 la dem. Kan la jox? Sëñ Abdou Lahad borom Touba Belel, bàyyi sëñ Sidi Mbacké, le véridique, le bâtisseur, ki yar ñépp, liggéeyal sëñ Touba. Sëñ bi ni am naa ci moom yaakaar. Mu toog 1968 ba 1989, jox jiili borom Baxdaad ka nuru sëñ Touba dippi ko lool. Borom 1159 àjjuma la fi fekk. Sëñ Abdul Xaadir 1148 yépp moo ko jiite jàmm ñi.
Dëgg la. La ilaha illallah.
11 la absenté, Makka ko waral.
Dëgg la.
Zéro faute, nuru sëñ Touba.
Moo Ablaye Lam te ñu yuuxu mag.
Moo toog.
Ah.
Sëñ Abdul Xaadir a toog 11 mois.
Moo lam te ñu yuuxu.
Di fukki weer ak benn, mooy ñeenteel bi xalifa sëñ Touba. Ke leen juróomeel bi mu wàccee liggéey 90 mooy Serigne Saliou.
La ilaha illallah.
Jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la Serigne Bamba doon def ca mag ña. Bu ko ndaw ñi yeeyowul sax ma barkeloo ko ci ñoom. Dinaa ci liggéeyal sëñ Touba, yar ndaw ñëpp, dimbali ñëpp, di force tranquille, di milliardaire bu dëddu àdduna, di savant buy wax tuuti, di ko ragal Yàlla boromam, di ko bëri yërmande, di ko jubóog Yàlla, di ko fonk maam Cheikh Ibra Fall. Mooy juróomeel xalifa Serigne Touba, juróomi xalifa yi mat. Cheikh Ibra génn àdduna le 3 juin 1930. Xam nga ku ko njëkk a toogal? Sëñ Modou Moustapha Fall.
Dëgg la.
Du taawam nag, sëñ Fallou Fall lay taawam. Waaye moo njëkk a toogal Cheikh Ibra. 1930 la ko toogal, 1950 la wàcc liggéey. Muy benn. Xam nga ku ko ñaaral? Sëñ Mortala Fall, bàyyi sëñ Abdou Rokhaya.
Borom piko.
Bàyyi sëñ Abdou Sakour sama xarit bi.
Dëgg la.
Moo toog 1950 ba 1954 la génn àdduna, 4 at la def ci xilaafa gi. Mooy ñaareel bi xalifa Cheikh Ibra. Xam nga ku ko ñetteel? Ku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, mu soxna Faat Fall Wadd, borom Ndar, bàyyi sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar.
Dëgg la.
Borom wilaaya ju réy ja, nuru Cheikh Ibra lool. Moo toog 1954 ba 1975, 21 ans la toog. 75 la ñibbi aljana. Xam nga ku leen ñeenteel? Serif Assane Fall naaru Kawsara, nuru lool Cheikh Ibra Fall, rëy lool ak taalibe, jaaxal lool jamono. Borom Kawsara ko wuutu 1980 la wàcc liggéey, 75 ba 80. Ku leen juróomeel? Sëñ Abdou Sakkour Fall, doomi soxna Debba Sarr ak maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyi sëñ Fallu Fall ak sëñ Talla Fall. Moo toog 1980 ba 1984, muy juróomi xalifa doomi Cheikh Ibra Fall mat. Kon juróom-juróom la. Cheikh Ibra dani woon ba àddunay tukki, maam Cheikh dani woon ba àddunay tukki, fu sëñ Bamba sampati mbër, ma samp mbër ci wet gi.
Góore waay.
Ba àddunay tukki, fu sëñ Bamba sampati mbër, ma samp mbër ci wet gi. Samp mbër googu nag jar naa leeral taalibe yi. Déedéet, nee na duma làngandoog sëñ Touba mukk. Kon samp mbër li muy firi, fu mbërum sëñ Touba toog di joxe ndigal, mbërum Ibra Fall war na faa nekk di jëfe ndigal. Ndax daa woolu woon bis sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Mor Talla Fall ak Serif Assane, ñoom ñett ñu fekk ko ci néeg. Maam Cheikh Ibra Fall soonu ni doom maa leen woolu woon. Ba ñëwee mun leen doom, mbaa xam ngeen ñaari cër yi fi Yàlla wàcce? Mu ni Fall bëgg nañ koo xam. Mu ni càng gee fi nekk ak ngàllo gi.
Càng gi sëñ Touba jël na ko ku ma jur. Man Ibra Fall jàppal leen ma ci ngàllo gi ku ma jur.
La ilaha illallah.
Bu ngeen góorgóorloo ci ngàllo gi fas yéenee nekk jaam ci sëñ Touba, jamono ngi ñëw seen njaam gi dina dàq càng gi. Waaye doom su boobaa rikk na ngeen gore delloo lépp sëñ Bàmba te déglu ko. Ba tey sëñ Muntaxa ndigalam yii muy joxe kenn jiituw ci murit bu mag bi sëriñ Seex Jëmb Faal.
Dëgg la.
Moom sëñ Modou Moustapha Fall.
Baye Fall pire.
Lu nu bëgg nu jëf ko, ñu jëf ko ci doole ak ci farloog fulla, te def nag force tranquille, déggoo leen ci dara.
Déedéet.
Baye Fall dafa mat a leeral. Buñ ko jàppee ñii di taxawaalu ci Dakar.
Kay bàyyi looloo mat a dugg foofu baax.
Buñ ko jàppee ñii di taxawaalu, kuy tux, di naan, di agressé, di wax lu bon, di ko jëf, di tuddewoo maam Cheikh Ibra Fall, séqu leen dara.
di addu kalpe, La ilaha illallah.
Maam Cheikh Ibra Fall nag dañu woon ñaari bunt yi gën a rëy pour egg ci yàlla, maa ko laaj sama boroom, mu ni ma may naa la ko. Mooy togg ñam di joxe ak ñimee gàddu tuuma. Togg ñam di joxe ak ñimee gàddu tuuma.
Ñimee gàddu tuuma.
As gor day nangu ñu koy tuumaal di ko tooñ mu muñ. Su koy def léegi nga àgg ci yàlla. Togg ay ñam yu lew di ko séddale jaam ñi. Baay Faal yi rek kay togg ba mu sotti, duñu ko mus, duñu mus xorom, duñu mus. Ndax nee nañ soo ko musee aw des nga jox sa sëriñ du teggin.
Oh.
Li ñuy def ci koor gi kenn mënu ko. Li ñuy def ci kër sëñ Touba kenn mënu ko.
Modou Mbengue waay.
Te Baay Faal boo ci fekk fa mu toog ndigal lay xaar. Te xanaa xamoo ni ñoom seen kër yi ñu dëkkee duñ ko rafetal sax, dañoo dëddu àdduna. Lu ñu dajale am ko dañ koy yóbbu sëñ Touba, bëgguñu dara. Luñ yor jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, wutuñu dara. Sëñ Modou Aminata Fall, Baay Faal bu mag boobu, ku ne xam na ni jëmmi maam Cheikh Ibra Fall la juróon toog.
Dëgg la.
Da koo nuru dippi ko lool. Sëñ Saliou gërëm na ko miraaran.
Ànd na ma ak moom ñaari yoon tukki.
Am na ci bis sax ñu ñëw di seet si sëñ Saliou, fekk muy bis boo xam ne sëñ Abdourahim Fall la yónni rakkam ja. Waaye mu dajeeg bisub àllarba, xam ngeen dafa aay ci yoon wi. Bisub àllarba bu dajeeg weeru olof bu njëkk ca. Ba ñu yëgloo ñu ni sëñ Saliou ubbiwul tey. Ñu dem bay ñibbi, sëñ Saliou yëglu ni ana ñu ma doon seet, ñu ne ko waa kër Cheikh Ibra Fall. Ana ñu? Dañ leen a wax ni leen tey day bis bu aay. Mu ni ba may waxi bis ñoom bokkuñ ci, Baye Fall amul bis, dañ leen ubbil bunt yëpp lu jàll.
Nañ ñëw.
1926 bi maam Cheikh Ibra Fall ziyaare jee jàmbaari yoon wi, rakki sëñ Touba ji lieutenant bi maam Cerno borom bayteeg maqaama, ñëw ni borom daaru sa mbokk mi ñëw maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ibrahima Fati.
Ñu doon laaj ban buntu lay jaar. Maam Cerno dañ daal leen sàkket yëpp, Cheikh Ibra Fall amul buntu fu ko neex jaar, dañ ko mbaa yàlla.
Cerno borom nit ñi.
1927 bi Sëriñ Touba wàccee liggéey te àdduna jaxasoo lépp lëndëm.
Waaw waaw.
Borom daaru dikk taxaw dani Cheikh Ibra soxla naa la waxtaan, sëñ Mandumbe soxla naa la waxtaan, sëñ Modou Moustapha soxla naa la waxtaan, sëñ Fallu soxla naa la waxtaan, Cheikh Anta soxla naa la waxtaan. Ban dajee maam Cerno lijjanti jataay ba dani man ak Cheikh Anta bokk baay, bokkoon ko sunu mag ju gore jii dem tey di Sëriñ Touba. Teral nañu teraanga yoo xam ni mag mësu koo defal rakkam, topp nañ ko toppin woo xam ni rakk mësu koo toppee magam. Ba tey dem na aljana bàyyi nu fi ñu koy saytul liggéeyam. Li ñu ko deseel mooy sàmmal ko njabootam ba keroog ñu koy fekki. Maag Seex Anta daal ni gees di ana sëñ Mandumbe Xabbaan, mu ni maa ngi. Mu ne ko yow sëñ Tuubaa la santoon ngay bay di fàggu lu lew kas bul xalaal di ko dundale njabootam, mu wóolu la ci lool.
Maami sëñ Maam Mor Abibu.
Yow sëñ Mandumbe 1896 yaa dem sanci Kër Magay Xari, Kër Magay Ndaw yaa ko sanc 1896 di liggéey di jox sëñ Touba, donte mu ngi ci géej gi di jox Cerno, yaa ma daan jox. Yow 1904 yaa dem sanc Xabbaan ca wetu Mbuur taset, dem sanc Mbampana 1915. Yow yaa demoon sanc fu ñuy wax Saam 1923, sanc Dendey 1925. Waaye 1933 bi mu waree wàcc liggéey, sëñ Mandumbe dafa wax ni rus naa génne àdduna Saam di fekki sëñ Touba, ndax Saam sama kër la, njaboot gee fi nekk day bakkane, teraanga yee fi nekk, te sëñ Touba damaa liggéeyloo woon, kon duma fi wàcc liggéey di ko fekki aljana. Mu naan ma foo jógee, ma naan ko ci teraanga yi, damay dem ca tool yi ca déddéy liggéey ba fekki sëñ Touba, mu xam li ma bàyyee woon laa ko fekke ci. Maam Cerno ni ko Mandumbe, mu ne Mbàkke, Mu ne ko liggéey di fàgg lu leew di yot sëñ Touba la la santoon. Kon demal ci liggéey boobu, loolu liggéeyati fàgg ko, boo ñëwee koo fi fekk muy sëñ Touba nga teg ko ci loxoom, soo ñëwee teg ko ci loxol sëñ Modou Moustapha.
Tey Cerno.
Daal di gees moom maam Thierno, daal ni sëñ Modou Moustapha, yow ba nga feeñee ba tey njub lañ la xamee, ak mbaax ak teraanga ak tabe ak xam-xam bu bari ak njub. Te ku jub am njariñ, foo nekk mbooloo fekk la fa, bu la mbooloo yitteel doxal te wéy, ñépp dinañ la gunge, yaay Sëriñ Touba. Ne gees ni ana sëñ Fallu, mu ni maa ngi, mu ne ko toppal sa mag, bul déglu waxu kenn, kiyee sa mag. Sa mag ji bu gënul sunu mag tam, sa mag ji bu gënul tam sunu mag, moo gën bàyyi sunu mag.
La ilaha illallah.
Toppal sa mag, sa mag bu gënul sunu mag gën bàyyi sunu mag. Daa ne ana Ibra Faal, mu ne maa ngi nii, mu ne ko waneel yoon. Ba ngay wane yoon booba ki ñuy gis ñëpp, ñëpp di ko gis di sëñ Touba mu ngi fi, ñëpp njàccaar lañu. Tey gisatuñu sëñ Touba, ñëpp a silmaxa. Tey lañ gën a soxla ko nu wan yoon, waneel yoon. Maam Cheikh Rafal ni bërët làmb addiyam, jébbalu ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Mandumbe ñëw, mag ñi rangé jox ko seen bopp. Kon ki ñuy waxtaane tey wanekatu yoon la woon, da daan wane aw yoon.
Cheikh Ibra.
Ki ñuy waxtaane tey lu ne yët na ko Sëriñ Touba.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni bi sëriñ bi nekkee ci Gabon dafa am bis sëñ Touba am ku ko romb aw yoor yoor di waxi olof. Sëñ Touba namm gi mu namm làmmeñu wolof, mu daal ni bisimilaay, kooku de sama mbokk la. Jëmm jë ni ko Abdoulaye Ndiir laa tudd, Sénégal laa dëkk fu ñuy wax Thiès. Sëñ Touba ni ko kon kaay ma yónni la, xanaa xam nga Ibra Fall? Mu ne waaw, kaay ma yónni la ci moom. Soo delloo Sénégal nag ma ko joxal bataaxal bii ma koy bind. Jël bataaxal jox sëñ Abdoulaye Ndiir, boo delluwaatee Sénégal na nga ko jox Cheikh Ibra. Waaye bi sëñ Abdoulaye Ndiir tegee tànkam ci Sénégal rek dugg Thiès, maam Cheikh Ibra Fall dane ah, xetu sëñ Touba ak may xeeñ. Ah, xetu sëñ Bamba ak may xeeñ. Waaw, ku sëñ Bamba yóbbante. Ba sëñ Abdoulaye Ndiir ni jalañ ci biir kër gi, fekk maam Cheikh Ibra Fall toog ca gàngu naayam ba fa tooy ba mu daan toog, mag ñi wër ko. Naka la ni jalañ ci kër gi, sëñ Bamba ni sëñ Cheikh Ibra ni kële moonu mujj a gis sëñ Touba. Gaaw leen ngeen kattandul ma ko, bu ma laal suuf, dugal leen ko ci beñuwaar bi gaaw. Ñu fob jëmm ji sànni ci beñuwaar bi, ndox ci nekk kat, sang ko ci ba noppi. Maam Cheikh Ibra Fall ni yót leen ma ndox mi gaaw. Nu jox ko ndox mi mu koy barkeloo, naan ku mujj a gis sëñ Touba nii lay barkeloo ci yow.
La ilaha illallah.
Kookoo gëm sëñ Touba.
Moo gëm.
Xanaa xamoo Alaaji Baara Mbàkke Fallilu?
Waaw.
Maam Cheikh Ibra Fall njëkk a gis xilaafaam.
Moom sëñ Baara.
Maa la ko wax.
Dëgg la.
Ba mu koy gis Sëriñ Touba ngi fi.
Lu mu ca wax?
Ok. Maam Cheikh Ibra Fall dafa nekkoon xuru Mbàkke. Looloo waral tey boo demee sëñ Abdou Rokhaya xaw a dànd ca kaw sara, sëñ Mbay Jaxate ca xuru Mbàkke. Dafa am jamono bopp maam Cheikh Ibra Fall dañ ko yebaloon ci wet googu, waaye war ma ji mu jox sëñ Mbay Jaxate fi ko sëñ Touba teg tax mu dànd ko ay kilomètres, wéral leen lu mat 3 kilomètres. Maam Cheikh Ibra Fall nag ba mu fay nekk dafa am bis mu jël 600 ndonga dugal leen lël. Bi mu duggee lël, mbas wàcc fi, am mbas comme nii mu demee, fàtte 40. Yoonu murit ku xëy rek dem seeti maam Cheikh Ibra Fall di ko mat saw ci loolu, di tiis di ko def ba benn yoor yoor maam Cheikh Ibra Fall ni ana Cheikh Roqaya Diop? Mu ni maa ngi Fall. Sëñ Cheikh Roqaya Diop jarbaatu sëñ Modou Moustapha la. Maam Cheikh Ibra Fall tarbiya da ko 40 ans. Mu ni ko maa ngi nii. Mu ni ko Cheikh Roqaya, mu ni ko Fall. Mu ni dem leen ngeen seetal ma ci dëkk bi ndax sëñ Bamba dafay ñëwam déet, ndax xetam mu ngi may xeeñ ci suba ba léegi. Ñu dem wër wëral jël si ni ko gisuñu ko de. Mu ni ankay xool leen bu baax, sëñ Touba ni may xeeñe tey mësuma nee xeeñe jant bi soto gisuma sëñ Touba wala ku donn sëñ Touba. Ñu wër wër del si ni ko gisaguñ ko Faal. Mun tee ngeen a xool doom mu ngi may gën a xeeñ. Ab diir ñu seen fasow xacc wuy ñëw, ñu seen jëmm ju ci war, sol manto baraay bu baxa ak dàllu marakis yu mboq. Mu ne ko ma doom, ñu ni ko sëñ Fàllu. Mu ne yaakaaroon naa ko mas daa doon sëñ Touba.
Moo ko doon de.
Sëriñ Fàllu ñëw, bi mu ñëwee ni cëpp wàcc ci fas wi, nuyu maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ko bàyyi Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay mat sawu ci li fi xewoon, waaye nu ngi koy sant Yàlla ndax yow mii yaa naroon a dem, waaye dañ laa mënta ñàkk léegi ndax yaay jàngal ñëpp ak taalibe. Moo tax sunu borom remplacer sa ruu gi 40 ruu ñu demal la nga toog dinu jàngal taalibe, dana yàgg dana neex bàyyi Cheikh Ibrahima.
Tey sëñ Fallu.
Maam Cheikh Ibra Fall an dégg ngeen ko? Nu ne waaw. Sëñ Fàllu summi dàll yi, jéggi ci suuf si, def ñetti ndëggu, jéggi jéggiwaat. Maam Cheikh Ibra Fall ni Cheikh Roqaya, mu ni Fall.
Mu ni kaay leen doom, ngeen wutal ma këppatal, ngeen këppu tànki sëñ Fàllu yi fi mu jaar, bu ci tànk tegeeti doom nañ ko këpp, nañ ko wutal wërmbal, bu ci tànk tegati. Seex Roqaya mu ni Faal, sama borom xamal na ma ni ñetti ndëggu tànkam yi ku ngeen yéene aljana doom woo leen ko mu ñëw xool ko, ku ko xool yaramam araamal na sawara. Seex Roqaya mu ni ko Faal, Yàlla xamal na ma ci leneen kat lu naqaree xam. Buñ demee ba gisatuñu sëñ Touba mi waral lépp, gisatuñu doomi Sëriñ Touba, sëtub Sëriñ Touba bi njëkk a toog, sunu borom nee na borom ñetti ndëggu tànk yi mooy nekk baayam.
Mooy Alaaji Baara.
Mooy Alaaji Baara.
Dëgg la.
Fukki sëti Sëriñ Touba ak juróom benn ko magoon, ñépp jiitu ko ba mu njëkk leen ci xilaafa gi.
La ilaha illallah.
Fukki sëti Sëriñ Touba ak juróom benn ko magoon, Ñépp jiitu ko
Alaaji Baara suma xarit.
borom aliye.
Ba mu toog ci xilaafa gi di Sëriñ Touba.
La ilaha illallah.
Boole koog di sëñ Fallu.
Ñeme lool.
Loolu maam Cheikh Rafa la ko njëkk a gis. Alaaji Baara da daan wax ni koo xam ni sama signature mooy tax nga sauvé, du ma la ko xañ. Koo xam ni su ma lay tinu sama téléphone ay tax ma tinu la, dinaa la wooteel. Koo xam ni sama kàddoo lay xettali, dinaa la xettali.
Def na ko de.
Taxawu lool baayam ba.
Dimbali na ñëpp sëñ Baara.
Sëñ Abdul Xaadir moo ko taxawu lool. Keroog bi dem Makka 1976.
Waaye sëñ Galas Xadi.
Keroog bi sëñ Abdul Xaadir dem Makka 1976, ànd ak Alaaji Baara.
Waaw waaw.
Ànd ak sëñ Baaxir Buso.
Dëggit.
Ànd ak sëñ Maxtaar Buso mu sëñ Mbàkke Buso.
Dëggit.
Ànd ak sëñ Mamour Seck.
Dëggit.
Ànd ak sëriñ Daam Jatara.
Ak sëñ Asan Buso.
Ànd ak sëñ Asan Buso fa la def.
Dëggit dëggit.
Ànd ak ku ñuy wax sëñ Modou Habib, tey mooy xalifa sëñ Abdoulaye borom dër bi.
Dëgg la de.
Ànd ak sëñ Seex Say Mbàkke.
Dëgg la mu sëñ
Ànd ak sëñ Ndaam Atta, xalifa sëñ Ibrahima Mbàkke bii fi nekk, Yàlla na fi yàgg te wér. Muy dem 76, Alaaji Baara noonu la doon taxawoo baayam ba sëñ Abdul Xaadir, ba mu ni ko kontaan naa ci yow, jërëjëf, li nga bëgg dinaa ko ñaan sëñ Tuubaa, dina ma ko defal ci yow.
Waaye sëñ Galas Kaltoom.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall, faaw nu xam ku koy topp nooy mel. Tux bokkul ci yoon wi. Déedéet. Baye Fall. Déedéet, du tux. Maam Cheikh Ibra Fall mooy yónni sëñ Saaliwu Ñang, sëñ Ngunda Ñang, ne ko wool leen ma ku ma yaakaar mu ñëw. Bi ñépp dajee, mu ni damaa dégg ni da ngeen may roy, ni da ngeen di tux, te lii ma koy def kat du tux mii ngeen di def. Gën laa yor goo xam ni léeg-léeg laa ko mas a def, ndax day am xaal bu may dikkal bu ma nekkee ci liggéeyal sëñ Bamba. Xaal jooju su ma fekkoon ñaari jigéen ñu war na lor, ma faat leen, faat doom ñi, bàkkaar boobu sax mënta wàcce sama xaal. Moo tax ma sex lii, te su ma koy taal taal ko ci jant bi, ku ko mënul bu ma toppandoo ci lii boo bañee dem sawara. Saaliw Ñang mu ni ko Faal, woo leen ma ku ma yaakaar bu ma déem a toppandoo ci lii. Bi ñépp dajee, mu ni génne leen seeni gën. Biñ ko génnee fees na mbatt. Maam Cheikh Rafal di ko wër naan doom kuy root ta feesala goo di tànk di tuur fooy amee ndox. Kuy root ta feesala gooy tànk tuur foo amee ndox. Kon loolu bokkul ci yoon wi. Waaye yoon wi liggéey fàggulu la lew joxe ko te Yàlla tax la. Ndax Sëriñ Tuubaa kat da daan def nga ñëw di doomi garmi di as gor, mu bëgg a génn ci yow rëy, ma lay màjjalloo. Nga nekk ab uude ñëw mu def la imaam ngay jiite. Nga ñëw di ab tëgg mun la déema bindal ay kaamilu Alxuraan.
Waaw waaw.
Ñu la daan def di.
Ba géwél.
Kon day dindi problème caste ci ñëpp.
Dëgg la.
Rëy amul ci kër sëñ Tuubaa. Ñëpp a raam jox ko seen bopp di ko liggéeyal.
Loolu laa wax de.
Looloo fa am. Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Ku dul Sëriñ Tuubaa taalibeem nga. Ak lu sa may rëy rëy taalibe nga ci moom.
Lu wér.
Ndax li mu def ci yow bañ lay topp, bu ko rocc woon kenn dut la topp.
Dëgg la.
Te nee na kat li may def ci nit ba nit ñi topp ko, su ma ko defoon ci garab ñëpp toog di jaamu garab gi duñ fa jógati. Te dem naa ba julli ñaari rakkaa gën a jafe ci man def lool. Ko ne mu tofal la mbooloo. Waaye maam Cheikh Rafal faaw réew mi xam fi mu nekkoon. Day am ñu may laaj ñàkk a julleem.
Waaw.
Ñàkk a julleem.
Waaw, mat naa leeral.
Te mat naa leeral.
Waaw.
Dafa am julli gu am ci njaareem. Sëriñ Assane Fall a ngi toog, rakkam yu baax yi toog ak doomam yi. Baye Seex Ndaw a ngi toog, te Baye Seex Ndaw wàlli wu am doole la.
Lool Baye Cheikh Ndaw maa ko.
Dafa gane àdduna, maam Seex Rafal ko tudde ko boppam. Daal ni ah doom gis bi dafa teel ci moom, dara ump ko, fii lay toog di gis li xew fii ak fañ jëm. Moo tax kii kat bu sunu borom teel te wàññi gis bi, bu yàggee ci àdduna dina ëpp lool. Moo tax indiwaalewul ay gët.
Bët yi daa muuru woon.
Daa muuru woon parce que daa rëy gis.
Waaye lu mu seen xam ko.
Daana romb nit Lu mu seen xam ko. Kookoy sëñ Seex Ndaw bu Njaaréem.
Dëgg la.
Baay Seex Ndaw moom keroog daa am ko laaj ca mbooloo ma ni nun kat dafa am ci sunu mbooloo ñu tudd ay Baay Faal tey julli ak a woor di nëbbutu di ko def te nu bëgg mu leer.
Kër gu mag.
Ba mu koy laaj Serif Asan di pour mu wax ci Baay Seex Ndaw ni maa koy tontu ndax Seex Ibrahima wax gémmiñam sama nopp direct. Maa koy bës benn guddi di ko bës ba mu yàgg mu ni kooku Seex Ndaw sama mos, ma ne ko waaw Faal. Mu ni bu ma kenn tuumaal doom, terewu ma kenn julli, terewu ma kenn woor. Bu ma kenn tuumaal doom, terewu ma kenn mu julli, terewu ma kenn mu woor. Waaye nag Yàlla mi wàcce julleeg woor, Yàlla moo ma woo foo xam maag moom képp a wéet. Mu ni ma topp ma la boru julli, topp ma la boru koor, yàqu aju ci yow, boo ko defee duma la ci fay dara doom.
Nañ.
Luñ la mayul nag da ngay bàyyi mayu jàmbur te nekk ca la nga war a nekk.
Waaw, loo mënul.
Am na ku ñuy wax sëñ Mor Amina Si. Sëñ Mor Amina Si dafa ñëw ci sëñ Touba. Li may wax it ku dem ci téere sëñ Alxaaji Mbàkke fekk ko fa. Bi mu ñëwee mu ni sëñ Touba ñetti laaj ma fi indi. Benn bi dama laa bëgg a laaj jàng alquran ci di xool téere bi di ko ubbi ak toog di tari bu ëpp yool. Bi ci des dama lay laaj ni nga fonke shariatul islamiya ak ni nga xamee diine ak li nga yilif ak ni nga bëggee Yàlla ak ni nga mën a jullee, ñàkk a julli Cheikh Ibra ak ñàkk a kooram bëggoon naa nga leeral ma. Bi ko ñetteel, man de du ci yow laa jébbalu, waaye ki ma jébbalu ci moom dinaa toog parfois at du ma ko mën a gént wala benn yoon laa ko ciy gént, te yow ayu bis bu jot ma gis la guddi, ma bëggoon nga leeral ma. Sëñ Tuubaa ni ko bisimilah, ni ko li tax foo toll di ma gis Yàlla damaa jox jamono moo tax damay boroom jamono, may xut bu zamaan moo tax foo toll di ma gis. Beneen laaj bi nga may laaj muy jàng alxuraan di xool wala di ubbi bu gën wala di ko tari, jàng alxuraan ci mushaf bi di ko ubbi boo ëpp doole, ndax soo koy jàng Yàlla day fay làmmiñ yu koy tudd, di fay gët yi koy xool, di fay loxo yi koy ubbi. Kon yor kaamil bi di ko xool moo ëpp tuyaaba. Amaa jëmmi Ibra Faal li nga ciy laaj nag, na nga xam ni ñàkk a julleem ak ñàkk a kooram, ñàkk a gëm Yàlla yóbbeewu ko ko. Ñàkk a julli Cheikh Ibra Faal ak ñàkk a wooram, na nga xam ni ñàkk a gëm Yàlla tegu ko ko. La ko teg moom xam na ko, Yàlla xam ko, ma xam ko, na nga ca maanu. Yekkub jàmbur ku ci sa biir daw dangaa waane.
Wax dëgg Yàlla.
Kon Waaw, kon nanu xam ni maam Cheikh Ibra Fall làmbutuwul, dafa daj.
ku ñu yekkal dong.
Maam Cheikh Ibra Fall mag la, yoon wi xam nan ko, ndax wax nga léegi ñi mu jël ci njaboot gi. Sëñ Basiiru kenn gënu koo dox sariya ci àdduna, bàyyi sëñ Muntaxa, ku ko ëpp xam-xam amul. Te nuy ji na maam Cheikh Ibra Fall bis ci Cees, maam Cheikh Ibra Fall toog moom ba tàkkusaan jot, sëñ Basiiru bëgg a julli. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko Cheikh Mouhamadoul Bachir dangaa bëggoon a julli? Mu ne ko wax xanaa ma abal la der nga julli te nga ñaanaleel ma. Daal di xëcc der jox ko. Sëñ Basiiru jël der bi, mu ne ko der bii ndax xam nga bu mu doon? Sëñ Basiiru ni ko bëgg naa koo xam. Mu ne ko keroog sa mag ju baax gi sëñ Moodu Moustapha ba mu ganee àdduna, gàtt ba ca sëñ Touba toppatoo ñu toppatool ko sëñ Moodu Moustapha, der booba bi ñu ko feesee ba noppi der baa nekk nii man la ko mayoon ma barkeloo ko. Génnewaat beneen der ni ko ndax bii xam nga bu mu doon? Mu ni bëgg nañ koo xam. Mu ne ko sa mag ju baax gi sëñ Fall ba mu feeñee ca rajab bañ ko tuddee ba noppi der baa nekk nii man la ko sëñ Bamba joxoon maa ko barkeloo. Génnewaat der ni ko ndax bii xam nga bu mu doon? Mu ni ko bëgg naa koo xam. Keroog ba ngay feeñ fekk sëñ Bamba ci liggéeyam bi, biñ lay tudd sunuy nopp gàtt bi ñu la tuddee der baa nekk nii man lañ ko joxoon ma koy barkeloo, julli ci ñaanaleel ma.
La ilaha illallah.
Sëñ Basiiru julli ca jox ko der ba, ba mu tëddee guddi xëy suba dañu sëñ Basiiru mag la. Der bi mu jullee ci laa fanaan démb di ci barkelu, waaye mu ngi doon wër sama néeg bi di ma ñaanal di ma xool rek. Kon dafa am yoo xam mënoo cee tàbbi ndax xamoo ko jotoo ci.
Déedéet, loo xamul maanu ca.
Te ki raw ñëpp moo ëpp ñëpp ak taalibe. Xanaa xamoo ne Seex Ibra ëpp ñëpp ak taalibe. Sëñ Modou Moustapha da koo nuyu si Thiès, mu xëy daal ni tey doomi sëñ Bamba jey ñëw di ma seet si. Sëñ Modou Moustapha daal ni aka xam sëñ Touba ko yebal, aka xam daal ni weeru koor ji la sama sañ-sañ di ëpp, moo tax sëñ Bamba yebal ko, am na lu may liggéeyloo maag moom. Daal ni waaye doom da ngeen dem gàttandul ma sama doom ji ñëw, sama sëriñ bii ñëw di sëñ Modou Moustapha.
La ilaha illallah.
Ana ñan ñoo ma koy jëli jël, dañ takk naaru góor yi jëli ko. Ñuy dem di takk naaru góor yi pour jëli ko. Mu ni doom lii lu mu doon?
Ñu ne ko Faal, yaa wax ju takk naaru góor yi jëli ji sëñ Modou Moustapha. Ni ba may wax naaru góor yi taxul. Naaru góor wi def aw fas man naa suur ba bajantu bu daanalee doomu sëñ Tuubaa ji lu may lay. Yii naaru góor wóorul. Indi leen ma karos ñu teg ko ci sama naaru góor yi. Na ñaari ponkal jug takk karos bi ci seen yaram yenu jël ma sëñ Modou Moustapha. Sëriñ Daouda Ngom moo jug, Seex Daouda Ngom ak sëñ Modou Diop ngéen, ñoom ñaar ñoo gàddu karos bi, ci lañ teg sëñ Modou Moustapha. Bi mu leen gisee dañ lii lu mu doon, ñu ne ko bàyyi Cheikh Ibrahima yónnee, mu ne ak rëy ak taalibe. Kon yoon wi faaw nu xam kanay maam Cheikh Ibra Fall nu wormal. Te moom kat taalibeem rëy na ba xanaa xamoo fi ñu denc Cheikh Ibra ci Touba, fa la sëñ Touba njëkk a sëpp jëwam bi di fa julli tàkkusaan.
Fee ñu ko denc.
Maa la ko wax.
Bismillahi rahmaani rahim jàmm.
Fi maam Cheikh Ibra Fall tëdd, Serigne Touba fa julli tàkkusaan bi muy door a sañ ci Touba. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko Mbàkke, fii nga doon jullee ndax may nga ma ko, dama la koy dagaan. Mu ne ko rafaatal naa la ko, may la ko. Mu ne ëllëg fii lay tëdd. Bi mu wàccee liggéey la 3 juin 1930, foofee lañ ko denc. Te bi mu fay dem dafa wax ni su ma wàccee liggéey, gis nga yoon wi am na lu mu nuroog loolu doxinu yenant beeg Seydina Aboubacar Siddiq. Ñépp maase nañ ni Aboubacar.
Sëñ Moustapha Mbar.
Bi mu tollee ci sukuraat, Seydina Aboubacar Siddiq dani su ma génnee àdduna na ngeen dem ba fi Moustapha nekk, ngeen ni ko sa xarit bi mooy ñaan ndax mérité na tëdd ci sa wet.
Te bu leen ubbi benn bunt.
Te bu leen ubbi benn bunt, tëj leen bunt yeeg fenêtre yëpp.
Waaw, yuuxu ko.
Ngeen wax yanant bi ni ko Aboubacar su mérité tëdd sa wet, na fenêtre yi ubbeeku mu fekk si la.
Sallallahu alayhi wa Waaw, ci
Xabru baa nga ne.
Su fekkee nag mérité wu ko, bu benn fenêtre ubbi ko wala benn bunt, nañ ko yóbbu ca sëgee moom ñëpp a yem.
Baqiya te xam ne dëgguwuma.
Na dem ca baax.
Cheikh Ibrahima.
Ba nu ñëwee ba taxaw ni ko sa sang bi, sa soppe bi, sa taalibe bi, Seyduna Aboubacar Siddiq moo doon diisu tëdd sa wet yow Moustapha. Bunt yépp ni tell.
Waaw.
Ñu dégg dammool habiba ilal habibi.
Habibi, waaw.
Jël leen soppe bi yóbbu ko ci soppe mu tëdd fa.
Waaw.
Maam Cheikh Rafal bi mu wàcc liggéey dani doom su ma wàccee liggéey na ngeen xool Serigne Touba, bu dee bi mu wàccee liggéey 27 di ngeen koo gasaloon 3 mètres, man na ngeen ma gasal 6 mètres.
Lu tax?
Damaa bëgg ma koy féete suuf rek ba ñëpp xam ni mooy sama sang.
Dëgg la.
Daal ni asamaan ak suufa fi nekk, sëñ Bambaay sama asamaan maay suufam. Yàlla fa mu nee rabb samaawaati wal ard la ci teg.
Maa lox loolu.
Ku téen di xool sëñ Touba ca kaw, man may suuf si. Daal ni suuf nag baaxoo na lu waaye am ci lu bon sànnil ko, waaye boo gasee ba ca biiram lu weex tàll lay génne lu baax. Man Ibra Fall lu waay jët jot xëpp ma, waaye ku dugg sama biir defaru rek ngay def. Ñu denc ko foo xam ne tey Yàlla defal na ko sutura, aw xur la. Sëñ Touba nekk fu montagne, moom mu nekk ci xur.
Moom nga jàkkaarloo nii.
Moom ngeen.